Seytaane moom ñu dugg bari na. Te duggoon na Mohammed moom mi, prophète Mohammed, seytaane dugg na pendant un an boo xamante ne xamul lu muy wax, ba bañ ne Jibril ñoo ne ko li nga wax démb Yàlla waxloo wala ko. Verset bi, verset aya 53, verset 19 ak 20, ba mu koy dugal ci Alxuraan boobu xamul woon lu muy wax pendant presque un an boo xamante ne un an boo xamante ne daal daanaka xamul lu muy wax. Loolu mi ci hadis andi na ko, bar nañu ko bind. Donc kon mooy wane ne Iblis ñim dugg bari na, ñim dugg bari na. Loolu li ma wax ne mi ci hadis lu mat un an boo xamante ne Muhammad xamul lu muy wax, ànd nag ay soxnaam te ci ànd ay soxnaam ba soxna sax génn di wax loolu, ànd ak ñoom. Voilà, seytaane yàgg naa trompé ay nit, yàgg naa trompé ay nit, te day continuer di tromper ay nit, day continuer di tromper ay nit. So maanaam na Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokk yi, inna diina inda Allahi al islam, ñu ngi leen di nuyu, leen ziara, di wax ne Mansour daal xam naa ne mooy Mansour rek. Waaw, il est mal intentionné, maanaam moom daal taqal la bëgg. Waaw, ndax li nga xamante ni si moo wér, jullit ñépp ànd ci, mooy alquranul karim. Alquranul karim moom loo ci fekk wér na ne lii dëgg la. Aaya ji muy wax ne, wala Jibril fi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko lii waxuma la ko, man de gisuma ko ci alquran. Ñoom comme ni ma ko waxoon keroog rek, ay nit lañ yoo xamante ne si dañoo tànn àddina mu gënal leen alaaxira, ñuy mbubboo chrétianisme, ñuy mbubboo Isa Ibnu Maryam Rasulullah, waaye dëgg-dëgg ñoom ak Isa sequñ dara. Waaw, kii moom daal xam naa ni ma ko gisee, maanaam mën naa am Sénégal am na fi ay déception. Yan déception la xawma ko, am na daal ay jafe-jafe. Mu dem ba ci kanam mu ne daal li may def mooy naa génn ci sama lépp, nekk tubaab. Gannaaw def mënuma ko changer, waaye mën naa changer sama lépp, der beeg làkk bi nga xam ne dégg naa ko moom mënta jóg ci man, waaye nag danaa bàyyi diina ja, bàyyi aada ja, noonu sax réew ma. Ndax kii yenn saa yi ci ay waxam da nga gis ne dafa noonu réew mi, ndax suñ histoire rafet bi mi ngi koy taqal. Ñi fi nekkoon ñuy wax naan ay nangam, dañuy wax loolu nangam, wedd na lépp. Waaw, lu ci yem de, waaye nay dem ca tubaab ya, lépp lu tubaab yi gëm mu fekk leen ci. Mi ngi nii, boo dee wax ak moom ba tudd li nga xamante ni si histoire da ko bind ci téere yëpp, tubaab yi dañ fee ñëwoon di jàpp ay jaam di jaay, américains yi da koy weddi naan loolu amul, américains yi mosuñoo jàpp jaam, loolu la mu wax barki dem. Te jàpp waaw américains yi noir yooyu nekk Amérique leen fa yóbbu, tubaab yi ñëw fii dàq ay nit ba jàpp sëñ bi yow ci ak buum dugal ci bateau yóbbu Amérique jaay. Ndey sàcc bu dul sàcc lan la? Ndey sàcc bu dul sàcc lan la? Amérique dañu ko war a bay, dañ faa war a bay coton ak yëpp, te amuñu main d'œuvre bu koy def, te ay usine ay machine boobu amul, bëgg nañ ku leen bayal. Te nit ñi ñuul ñi ñoom climat Amérique bi, maanaam climat boo xamante ni si bu ànd ak ñoom la, ñu ñëw forcer leen par force, da ngeen ñuy bàyyil. Lii de moo indi jàpp fii njaam di jaay.
Waaye moom da koy weddi. Waaye loolu sax amul solo, xaaral ma ñëw ci directement ci histoire bi muy wax nii rek. Xam nga hadis mooy lan? Mooy waxu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam nga wax joo xamante ni si am na benn saxaabi yi bu wax ne ñu daan ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonante bi daan tere kuy bind ay waxam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damay bañ muy jaawale ak alquran, dee leen bind alquran. Bi mu fiy jógee fekk na bind na alquran, te bind alquran yombul woon, parce que alquran ni ñu koy jàngee nii du noonu la wàcce. Iqra moo njëkk wàcc. Iqra fan la toll ci alquran? Aaya day wàcc, beneen aaya wàcc, mu defar saaram ba defar moo ci ne yeneen aaya wàcc, Jibril ne ko yii ci biir saara wala nga defaroon ba pare ba tëj ko ci lañ bokk. Bu boobaa nooy def? Da ngay commencé waat lépp bindaat pour xajal ñooyu. Loolu nag mu diire 23 at, nga xamee ne daanaka ci éternel recommencement ci lañ nekkoon. Waaye malaaka ma di ko taxawu rek, di ko taxawu bu alxuraan mat, ba mu fiy jógee mu nekk ab kaamil bu mat sëkk. Kaamil booba moom la ñëpp yor ci àddina, doo mas a dem gis beneen kaamil ñu ne bii beneen kaamil bu wuteeg bi jullit ñu yor. Loolu Yàlla ñu ko dimbale, ndax ca aaya yam wàcce woon ca kaamil dafa waxoon ne man Yàlla maa wàccee alquran te maa koy wattu. La daloon téere juif yi muy dem ba ci yàgg ñeen dafa réer, wala téere chrétien yi ñu toog lu yàgg doog ko bind, loolu amu ci. Lu mas a wàcc rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind na ko, katabatul wahyi. Alquran lim bind nii de, histoire yooyu ñuy nettali yépp wutul ay ñu dëkkoon nag jullit ñi di fen seeni fen muy booxante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, yonent bi xamoon na ne, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ne wonoon nañ ko ne ko yow de ñu baree bari danañ taxaw di la fenal naan yaa wax nangam, yaa wax nangam, yaa wax nangam. Ba mu wax ci benn xadis ne képp koo xamante ni si fenal nga ma te tay ko, na nga waaj ndax sa kër sawra lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Am na jenn waa joo xam dafa bokkoon ci ñi doon fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def ay xadis. Keroog bañ ko jàppee ne dañ ko rey, andi ko ba fu ñu ko doon reyee, mu ne leen may leen ma ma confessé wax may leen ma ma wax sama wax ju mujj. Ñu ne ko waxal. Mu ne 3000 xadis day defar naa ko, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nit ñaa ngi ko yor. Waaw, te yooyu maa ngi cay daganal di araama. Waaw, téere xadis bi gën a wér, bi gën a wér biñ jàpp ne moo gën a wér, ndax ka ko doon bind da doon saytu, ndax dañoo toog lu yàgg bind nañ xadis, toog nañ daanaka 100 at doo ko tàmbali bind. Waaw, nga xamee ne da ngay laaj diw, mu ne waaw, nga ne ko yow day dégg nañ ne sa maam àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, est-ce que dégg nga sa baay nett la dara jële ko ci sa maam, mu jële ko ci maamam benn mi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yonent bi wax na dara, kooka lu mu wax buñ ko wóoloo ak ñam wax ñu bind. Moo tax Buxaari yi nii téereem bii nga xamee ne moom la ñu wax ne moo gën a wér gannaaw alquranul karim, téere xadis, nee nañ ci ay téeméeri téeméeri junni xadis la tànn rek, bu bare bu bari 5000, 6, 7000 xadis, ne man jàpp naa ne yii daal, man yii daal laa ñeme, yii daal laa jàpp ne moom moo gën a niroog yu wér. Xadis noonu la demee. Moo tax lu nekk fa, lu nekk ci nekk, waaw, lu nekk ci nekk. Léegi nag ku bëgg a fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala bëgg a wax lu ñaaw, da ngay dem ca lu bari loolu nga xamante ni fii dafa tasaare. Ku mu neex rek nga wax. Tey jii yow bu la neexoon tey nga defar ab téere, bind ab xadis, wut ñu ko cal-cale ne diwa ko wax, fekk nangam mu nekk aw fen, nga def ko ci téere. Ku xamul bu ñëwee way jël téere ba gis xadis ba toog fenn daal di koy wax, loolu la. Waaye nag suñ téere bi nga xam ne moom lañu Yàlla bàyyee daal mooy alquranul karim, kitaabullah. Waaw, mooy téere boobu. Téere boobu moom loo ci fekk mu koy daganal daganal ko, loo ci fekk mu koy araamal araamal. Am na ay benn benn xadis nag yoo xamante ni ci wér nañu ne wér na, ndax liñ xam rek la ñuy jàngal. Waaw, liñ xam rek la ñuy jàngal. Comme anam bii ñuy jullee, boo ñëwoon ci alxuraan bëgg a xool nu ñu jullee doo ko gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli, xool leen ma rek ni may jullee ngeen jullee ko. Nit ñi daal di koy daal di jullee noonu ba pare daal di nettali comme koo xam ne dafa kenn, maanaam buñ demee ba ci kanam gisatuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaw naa yàgg, am benn saxaabi yi toog ak ay nit, booba ñi dugg ci lislaam commencé nañ bari, mu xëy daal ne tey danaa leen julli na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee, ñëpp di ko xool, mu jóg julli. Am na benn benn saxaaba yoo xam ne ña nga fa di ko xool.
Mu julli nam jullee, waaw, ba pare ne asalaamaaleykum. Gaa yi ne waaw, wax na dëgg de, nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee. Ñoo ko fekk nettali ko ne diw de mas naa toog ne xaaral tey ma julli leen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee. Su ko defee ñoom ñu nettali nam jullee ci téere yi. Yooyu moom xam nga yu demee noonu daal, waaw, ak yeneen yoo xamante ni si. Waaye daal nattukaay bi am mooy nañ xool alxuraan daal, lépp lum tuddul ci histoire yi nga xamee ne yu juuno la, nañ jàpp rek ne wérul. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu amul kaaraange xawma ko am. Waaw, Yàlla seetaan yenn yi di xew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko yónni ngir risaalaam, ngir alquraanam, nim ngir lislaamam nekk fi ba àddina tukki. Mu sàmm ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee tout tànk ba muy am 40 at, mësta si jotal xaram, mësta bokk ci réer ga fa newoon. Yàllaa ko bañ la woon rek ci xolam. Même ba diina ñëwagul ci moom sax daan daje dem di jaamu ci Yàlla, noonu lañ ko mën a tudde, ndax day dem wéet ci xaaru Xiraa, benn grotte boo xam ne dafa nekkoon, dafa tiim Màkka, amoon na fa lu mel ne néeg ci biir sori, wala naan dem toog fa ay fan di xalaat digganteem ak boroomam, di xalaat àddina ni mu yàqoo. Waaw, li ñuy wax rek, waaw, Yàlla moom bu daree ci kenn dara, surtout lu toll ne lim nar ci Muhammad, nga xam ne mooy gën ci mbindeef yi, dëgg-dëgg dana am lum def ci bakkanam ba du niroog ñeneen ñi. Waaw, Yàlla defal ko mu nekk ku set wecc, koo xamante ni si ku wér cëng la. Boo dee laaj lii kan laa ko mën a dénk ba heure bu ma ko fëggee mu jox ma ko, ñu ne ko seetal Muhammad, mooy huwal amin, mooy ku wóor ka. Keroog bu ko Yàlla yónnee mu war koo jot li nit ñi, dafa natt boppam, dafa jógee ca bitti Màkka daw ñëw dugg Màkka. Waaw, daal di yuuxu ne waa sabaha. Waaw, mooy yuuxu bi nga xam ne ku ko masaan yuuxu ñu ne mbir am na. Waaw, ku mënta dem sax da nga yónnee ku la demal, ndax xibaar boobu moom ñëpp ko war a teewee. Su ko defee ñëpp fàq ne lu xewate, lu xewate, lu xewate. Waaw, ku nekk ñu naan boo tul nangam xew. Biñ ñëwee ñu ne Muhammad la, ñu ne ah kon xibaar war a doy waar la kii Muhammad lu xew. Mu ne leen su ma leen waxoon ne leen am na ab armée ñu ngay dukkat jëm ci Màkka ngir faagaagal si, est-ce que da ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw, ndax mosoo ñoo wax lu dañ. Waaw, mu ne leen yéen ñëpp dégg leen ko, Yàlla moo ma yónni. Booba jaayu na, maanaam wan na laaj leen mën naay kan, est-ce que bu waxee war nañ maa mën a dëggal wala mënuñ maa mën a dëggal? Ñëpp àndoon na ko war nañ laa mën a dëggal, wax ji loolu rek la. Mu daal leen di jox mission bi, leen Yàlla moo ma tànn ci nit ñi, yónni ma ci ñoom. Waaw, ñu la natte woon boppam. Noonu ko Yàlla sàmmee avant ñu koy yónni, ba bis bañ koy yónni ba kenn amul loo ko mën a tuumaal wala loo ko jame. Kon ngal la buñ ko yónnee nu mbir mi war a demee. Moo tax histoire yu sew yi ñuy wax yépp, li gën daal nga weddi ko rek, ndax boo demee fañ ko bind it da ngay gis benn benn ñu naan am na am ñu ëpp di ko weddi ne yooyu ay fan la rek, waaw, yooyu ay nooni lislaam wala ñu xamul dara ñoo ñëw fexe ba taqal ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Muhammad dundam lépp leer la. Yooyu noonu bu amoon sax, est-ce que kon ni ko arab yi wuyoo ba mu wootee, est-ce que kon danañ ko wuyoo noonu? Waaw, moom lu dëgër la yoroon, lu leer nañ ci boppam la yoroon, loo xamante ni si su ñëwee histoire yi day jeex. Gis nga ñi doon jaamu xërëm ak nangam ak nangam, di tagg seen xërëm yi nangam nangam, keroog bañ ko waxee ne ko présenté ñu yow sa Yàlla, mu wax qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbir mu dafa jeex, daf leen a dàqal ne leneen mënu fee nekk lu dul lii. Kenn nit rek di woote Yàlla muy yónni, di xeex ñëpp, ñëpp di ko xeex, ñoom ñun ñëpp mujj bàyyi lañ yor lépp ñëw fekk ci ko. Kooku xam nga ni sew yi moom du ko dal, waaw, sew yi mënu ko dal. Loolu mooy dëgg. Waaw, tey jii ci àddina bi lu war a mën na 2 milliards nit ñu ngi ko gëm. Boo xaajee àddina bi ñetti xaaj, benn bi lañu àndal.
Dañ naan chrétiens yi ñoo ëpp jullit ñi. Chrétiens yi kay xaaj ñoo ëpp jullit ñi. Ñan ñooy chrétiens yi? Demal Europe. Europe ñoom tout chrétien rek moo leen dese. Waaye ñoo xam ne duñ dem église, weddi nañ Yàlla, ay athée lañ. Boo demoon église ba nga xam ne dañ faa war a jullee dimanche, église ba fa ëpp nit du am ñett, te ñett ña muy am ay màggat la ñuy doon. Église yoo xam dañ koy jël di ko abal xale yi ñu fay fecc, di ko def ay dancing, di ay prêtre yoo xam dañ leen bàyyi ñu nekk ay góor jigéen. Foofu baatu église dafa nekk rek. Waaye ñooñu moo tax lislaam mooy diine ju njëkk. Te nag Yàllaa ko diggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yuriduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi. Waaw, ñu ngi def lu nekk nag ngir fay diine Yàlla ji, waaye Yàlla moom dana mottali diineem ba mu àgg ci ñëpp. Waxoon na ko, fépp la lislaam di àgg. Fan yii gis leen benn prêtre bu génnoon di avertir waa Europe, di leen wax ne leen jullit ñi danañ nangu Europe. Ndax Bruxelles gii ma dëkk de moom mooy wax de, ñi ëpp ñu fiy judd Muhammad lañ leen tudd, ñi ëpp ñu fiy judd ay jullit lañ. L'islam dana mat fépp, nañ nekk fépp. Ñun yàgg nañoo dëkk ak chrétien yi, amuñ benn jafe-jafe ak ñoom. Waaw, l'islam ba mu ñëwee daf leen a nangul ne leen Yàlla ji ñuy jaam moom ngeen di jaamu, da ngeen am lu ngeen yàq rek, da ngeen wutal Yàlla doom te amu ko. Juif yi mu leen yéen it da ngeen yàq diine Yàlla ji, mujj ngeen nekk ay noon. Sama diine nag mi ngi nii, xool leen ko, ngeen ko xoolee da ngeen xam ba xam diine dëgg la wala dëgg, waaye nag du ma xeex ak yéen. Waaye nag yéen it bu leen wane genn nooneel wala ngeen di lëkkaloog neen noonu di xeex wala ngeen may xeex ci suuf te duma ko yëg. Bu li amee daal ngeen téye seen diine, ma téye sama diine, ñu maslaa suñu diggante. Waaw, ngeen fay li seen morom yi fay ay impôt, ñu jox ñu protéger leen. Koo gis ñu joteeg moom ci koo xam ne dafa yoroon téere bu jógee asamaan, moo dem ba ci biir génne ay tànki bukki, wala mu complété noon yi, wala rek yu demee noonu, moo indi suñu diggante. Waaye ku lu dul loolu ñëpp dañoo mas a am ak ñoom jàmm. Liñ demee ba jullit ñi seen nguur dëgër, am na ay catholiques yoo xam ne dañ doon am ay poste de responsabilité ci gouvernement islamique yi. Loolu ko xool taarix da nga ko xam. Moo tax kon chrétien yii ñun amuñ ñoom problème, dañuy xëy dem seen église, ñun ñu xëy dem seen jàkk, ñu jàpp lañ jàpp, ñu jàpp lañ jàpp, ñuy maslaa. Waaw, bu suñ tabaski jotee wala suñ nangam ak nangam daf ay feeñ ci ñoom. Ñoom it seen feet yi bu jotee bu duggee ci kër yi day feeñ ci ñoom. Lii rek mos mas am ba benn waay bu ñuy wax Mansour, nga xamee ne mën naa am sax ci église ba nga xamee ne ña ca bokk mooy ñay jaamu seytaane, jógee Amérique ak ay kàddoom commencé di wax wax yu juunoo yu tegginewul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di weddi jaaram alquran. Loolu dafa loolu ñun mosuñ ko xam. Tubbi jullit la woon, tubbi moom tubbi ak léegi war na man 3 at dugg ci christianisme, di weddi l'islam, di ko yàq lu ne. Te li ci garaaw mooy information yi muy wax yëpp daanaka bu la indilee 100 information mën nga wax ne 90 yëpp dara wéru ci. Waaye moom yoonam waaw yoonam. Loolu nag xam nga du teggin loo xam ne ñaari milliards nit ñoo ko bokk, yow nga koy tuutal di ko weddi seen yonent, weddi seen kii alxuraan sëñ bi di sos, nga xamee ne yenn waxi dof yi sax yow doo ci bëgg a tontu. Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, moom am na ay laaj yoo xamee ne ñoom ñoo ko yor di ko ngat-ngatee, du laaj dara, yooyu lañ bëgg a tontu ba mu jeex rek. Bis bu jeexee sëñ bi am nañ fu la duñ ko topp ci waxi dofam yi, dañuy dem nekk ci yeneen. Bu soobee Yàlla moom, yaakaar naa ab jullit de, yaakaar naa jullit xanaa du xëy àddina mënta yàgg yàgg ba ab jullit di dem naan da ngay fekk Mansour ca gëm-gëm yooyu. Xanaa ku def na moom. Maa ngi nuyoo di ziar, asalaamaaleykum wa rahmatullah.